Xew bi de ñëwoon nga.
Waaw.
Ñu bëri tamit ñu ngi fa woon de.
Waaw, ñu bëri teewoon nañ fa vraiment.
Dëgg neex
Xam naa nag, waaw. Doy nga waar, mais ku baax nga nag. Ñii dañuy ñëw, dañ lay ñëwal. Doy nga waar nag, ku baax nga.
Mais ñëw Père Doudou Wade daf ma touché.
Waaw, kooku suñu père Doudou, père Doudou ku baax la. Keroog seetaan naa ko mu def benn témoignage ci man. Mais ma kontaan ci lool parce que nee na nag ngeer jàpp nañ ko ne xamuñu ki def mbir mi jàpp ngeer, waaye Yàlla xam na ki ko def te xam na ni ngeer defu ko. Ma koy nuyu bu baax, père Doudou Wade, di ko ñaanal jàmm. Yow yaa baax rek Penda nag. Waaw, yaa baax ci ñi, ci ñeneen ñi, man moom baaxoo ci man. Baax nga ci ñeneen.
Sa doomu ndey Ouleye Mané mu ngi fa woon tamit.
Surtout père Moustapha Diakhaté.
Man foogoon naan soo gisee Ouleye, yéen ñaar da ngeen songoo xeex.
Tey fekkante wuñ fa ñoom moment bi ñu fay nekk.
Ah.
Mënuma woon ñëw heure boobu parce que nag xam nga ñoom ñu moom.
Ouleye mu ngi fa woon.
Sawaruma seen.
Toog sa doomu ndey Modou Fall.
Lay de, pourtant xol bi dara ñëw ci moom.
Elle est gentille, elle est magnifique, Ouleye Mané.
Xol bi dara Ni mu mënee tooñ noonu la xol bi rafete.
Nit ku baax la. Voilà.
Ku baax.
Loolu dëgg la. En tout cas kontaan nañu lool ci teewaay beeg yu ni mel, di ko rafetlu, di remercier waat taxawaayu waa Sénégal 7 yëpp ci bés bi, tàmbale ko ci administration bi ci suuf, ñoom madame Ndiaye ci organisation bi, personnel bi, ñoom Momotu, ñoom Mootu, ñoom Tuuti Meng, ñoom Lalla Rasoul, ñoom Jaari Mbuub, ñoom Daba Ceene, ñeen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Gis naa seen taxawaay te loolu seral na lool sama xol. Waaye itam Public SN bu Aïssatou Diop Fall, ah, kontaan naa ci ñoom, ñoom ñu ko def en direct. Aïssatou Diop Fall, kontaan naa lool ci moom ak ñëpp ñu nga xamante ne en tout cas teewoon nañ ci boobule bés. Ngeer ci wàllu xibaar nag laa bëgg ñu door. Dama ko bëgg dooree par l'affaire Aziz Dabala. Xam nga ni nag coowal Aziz Dabala, muy fecckat boobu ci fàttali bi nga xamante ni moom la ñu boomoon ci biir këram ci anam bu ñaaw. Depuis loolu nag yëf yi ba tey leerul ci bopp ñenn ñi. Am na ñu fi jàpp ba tey ñu ngi ci kaso bi, am na ñi nga xamante ni tuddoon nañ leen ci ñu génn, ñu bàyyi woon leen. Tey affaire yi dafa relancé waat ginnaaw ay déclaration yi nga xamante ni ñenn ñi def nañ ko sur la toile, rawatina sur TikTok. À la suite de ça la ñu gis ñu interpellé ci ki nga xamante ni moom moo di waykat bii di Tarba Mbaye. Fa xew lool également ci fan yi ñu nekk. Je pense sax que kenn ci avocat yi koy représenté bokkoon na si ñu ne doon défendre, muy monsieur maître Fall. Tout à l'heure nag ci ay xibaar nee nañ ci jënam ak juge am bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, man de loolu moom maa ngi ko doon dégg fan yii yëpp, coow li di ci bari, ku nekk di ci wax. Mais nag man moom musuma ko gëm que li ñu doon wax ci Tarba Mbaye, man musuma ko woon gëm parce que nag ki ko doon wax amul crédibilité bi, kàddoom amul crédibilité bi. J'espère que comme nee nañ Tarba ñibbi na, bu fekkonte ne moom waxam am na ci slaay, kon Tarba du ñibbi. Bi juge bi xoolee gis ne kii ay waxam taxawul, xëy na looloo tax mu libéré ko. Bu dee ñibbi na, ñoo ko yëgandoo. Waaye daal waxi booy boobu daal du ma ci sukkandiku moom, très sincèrement nag.
Jotoon nga gisante ñoom bi nga nekkee Rebeuss?
Non, booy dañ xëy na ñoom ñoo may xàmmee, mais man moom jotuma woon a wut seeni information parce que loolu ñoruma woon. Xam am na ñoo xam dañuy dem prison di laaj information, ana ki rayoon diw, ana ki mu noonu. Man moom yooyu taxuma woon.
Ñi nga demee sa bopp képp la ñoroon.
Waaw, man daal sama bopp ma ñoroon. Ak ku ñëw wax ma sa problème. Soo ma waxee sa problème it naa ko diglu, xam lu ma ci mën a wax ak lu ma ci mënta wax. Ñu bari wax nañ ma seeni problème, bi ma génnee waxuma ci.
Lu tax?
Convaincre ruñ ma quand même.
Bëggoo dugal sa làmmiñ ci lu nekk.
Non, Danga may convaincre, dama xam ne li nga may wax di yaru na, maanaa tegu na. Maa ngi fàttaliku benn xale bu ñu jiiñoon kii, bu ñu jiiñ viol. Bi mu ñëwee mu may expliquer problème am, li ma ko njëkk a laaj, dama ne ko: "Kiñ la jiiñ viol, ndax xale la?" Mu ne ma: "Effectivement xale la." Ma ne ko: Da nga sekk ak moom dara?" Mu ne ma: "Déedéet." Après mu continuer ak moom ci laaj yi ba ci biir, ma ne ko: Da nga ko mas a chantage wala lii wala?" Mu ne: "Mas naa ko may xaalis." Après ma ne ko: "Na ma delloo sama xaalis bi ñu xuloo." Après ma jékki-jékki ma ne ko: "Xale bi xam na góor?" Mu ne ma: "Bu yàgg." Ma dama laa deree.
Nga xam ne jàpp nga ko.
Ah, ma ne ko: "Yàlla na la Yàlla suturaal."
Parce que boobu sa biir xel yaa ngi naan li ko xam loolu kon moom daanaka.
Déedéet, xam nga du ma ci sori. Après moom juge bi ñoo koy lijjanti. Certes, xam nga cas yooyu boo ñëwoon jël défense xale bi, après mën nga tooñ sax xale bu jigéen. Donte nag viol war nañ mën a xoolaat texte bi, ñu xoolaat ko, accompagner ko ak affaire test ADN nag yooyu noonu. Dana ci baax parce que xale yu bari loolu moo leen fa téye. Te nag amul élément yu fondé wu yoo xam ne ay déclaration rek moo leen fa bàyyi. Vraiment war nañ ci jël temps xoolaat texte bi, réformer waat daan yi. Moom mën nañ ko bàyyi noonu moom.
Mais pourtant léegi-léegi sa biir wax yaa ngi naan boo bi nga jëlee exemple ci cas yi, da nga ni ñooñu convaincre la woon, moo tax mënu woon porter li nga xamante ni moom moo di seen combat. Mais pourtant ci cas bi tamit moom tax ba convaincre la, te pourtant yow sa biir xol tu es persuadé que ni deful.
Non, man déglu ma Tarba, déglu ma waxam de, ndax xamuma ko. Waxu booy bi laa, booy bi ñu koy inculpé fi la ma fekk di, bi ñu koy yóbbu kaso fi la ma fekk. Lan la waxoon bi ñu koy yóbbu kaso? Mu génnaat après quelques jours, mën na wax li. Lan moo ñu wóor ndax nit fekk na ko ci kaso ba ne ko tuumaal la Tarba? Lu wóor na la? Wóoruñu.
Wóoruñu de.
Tarba ma Tarba milieu showbiz la ne, xam nga showbiz nag yaa ma gën a xam. Man moo tax du ma bëgg di jaxasoog ñoom sax, seeni wax sax du ma ci bëgg a sori waa showbiz. Parce que nag ñoom ni ñuy defante ñëpp ci teg bët. Yàqante, ku nekk di jéem a soxlu sa moroom, ku nekk di kii, moo tax yu ci bari seeni mbir des ci dañ ciy war di teey. Nit ku nekk kaso mën nga, parce que bi ñuy jugé Fatoumata Matar Ndiaye, ñi nekk ñi fekkoon jugement bi, parce que waa ji dem na ci biir di commencer tuumaal ay responsable yu ne Pikine, te mu leer ne loolu du dëgg. Moom moo bëggoon a takk jabar, amul lu mu takk jabar, mu dem di sàcc maire bi, maire bi bett ko, mu rey ko. Après bi ñëwee di ko àtte, muy tuumaal ay nit yoo xam ne munoo comprendre. Kaso dafa doy waar. Da nga fay dugg, nit ñëw sant la benn mission pour nga taqal nit, pour nga dugal nit, pour nga laxasu nit, alors que kooku mën na ci bañ a doon dara. Tarba moo def deful, wóoruma, Yàlla la wóor. Mais booy bi ay waxam moom wóor na Sénégal yëpp ne taxawul, wax yi moo dëgërul. Bañ koy inculpé, bu fekkonte ne lii am na, danaan waa diwoo ma ko sant, diw ak diw. Waaye lan mooy nday sax ñu lay jox 2 millions ngay dem di song nit?
Doy na waar.
Très sincèrement, nañ bàyyi Tarba mu dem liggéey liggéeyam. Su juge bi demee nag bu gis ay éléments yi am ci slaay, parce que xam nga fii maa ngi yow bu ñu masee am lii, maa ngi yow moom xam nga ne buñ ñu doon xool naan ndax ñi am nañ contact, mas nañu waxtaan, téléphone yaa ngi fi. Fekkee Tarba musul am ak benn booy contact, benn booy bi xamu ko, musuñoo daje, musuñu waxtaan téléphone, musuñu fréquentante, mais c'est compliqué que ñoom ñaar ñu mën a teg ay deal te duñu mas a daje.
Mais Nabou buñ ci tudd tamit depuis lors.
Même man, même Nabou sax, man sama xel musul jàpp ni moom mun na def loolu quoi. Loolu nag sama xel la rek. Parce que ah ni ñu jegante yoo, sama xel musul jàpp ne mën na def loolu, comme si yow rek. Sama xel du mas a dem ci di nga ma yéene lu woon. Sama xel du ci mas a dem, maanaam du ci sax xaw a cort. Foofu laa toll ci ñoom. Parce que damaa jàpp ne nit ki booy demanteeg moom, dikkanteeg moom, ah mu lay jox ngay lekk di naan, war nga ko wóolu wóolu goo xam ne comme Thomas Sankara ak Blaise la mu waxoon ne Blaise bu dee Blaise dafa ma bëgg a rey, xam leen ne dina ma rey, parce que xelam moo demutoon ci loolu. Ah, àdduna nag lu ne mën naa am, mais ku nekk da ngay demee sa xel rek.
En tout cas, l'affaire suit son cours. Sénégal si tam dinañ leen ko toppal lépp lu nga xamante ne aussi nekk ci xibaar.
Daal maa ngi ñaan Yàlla mu bañ cee laale, parce que nag assassinat lu diis la. Maa ngi ñaan ñoom ñëpp, ñoom na boo képp ku ci laalewul ba heure bi daal, Yàlla boo ci laale. Mais Modou Lo moom ay waxam
Dalu sa xel.
Ndax ah.
D'accord.
Dalul xelu sax juge bi, bu dalul xelu juge bi jàpp na Tarba bu yàgg.
Alors OFNAC également, xam nga ni amal nañ li nga xamante ni moom moo di cérémonie officielle de prestation de serment ci 12 membres yu yees yi. Lu ni mel également, ban jàngat nga ci am?
Waaw, OFNAC de ñu ngi leen di xaar ci liggéey bu am solo boo xam ne, waaye xam naa ne OFNAC liggéeyam du heure bii. Liggéey OFNAC dëgg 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 bu régime bi demee lay doon.
Lu tax nga jàpp loolu?
Waaw, bu régime bi demee, ñu bari faaw ñu ñëw déclarer seen alal yi nag.
Comme ñan?
Parce que dama ci gisoon ñoo xam ne ay baadoola lañu woon te léegi buur lañ.
Ah oui.
Te buur gee gaaw lool.
Comme ñan?
Du jeex du xaaj. Am na ci ñoo xam ne buur lañ léegi de, boo leen gisee ak oto yi ñuy dawal ak ni ñu soppeekoo, très sincèrement.
Ah mais dañu am tamit ay salaire.
Waaw, d'accord, yooyu.